Ñoo ngi fii ci bassin de rétention bi nekk ci kàdd gi nekk yoon bi jëm Kaolack après CDEPS. Waaye tey ci suba gi benn xale taalibe moo fi làpp. Sapeur yi agsi nañ ba jot ka génne. Mu doon mbir mu tiis. Mu àndaloon nag ñaari taalibe, yeneen ñaari taalibe yi ànd nañu ki nga xamante ne ni mooy takk der yi, waa police ak sëriñu daara bi ak ay accompagnant. Yeneen ñaar ànd nañ dem fi nga xamante ne nii mooy police bi. Ndaw bi génn àdduna nag, ay atam bu dee dañ koy xayma mi ngi toll ci 4 ba 6 at la xale boobu am. Sàng nañ ko, sapeur jël nañ ko, yóbbu nañ ko. Ña ko fekkee nag nee nañ tey ci suba gi 7 heures gi lañ duggoon foofu di sangu, te foofu sax nekk na bërëb boo xam ne nii yàgg nañ faa dugg di sangu. Léegi nag waa koñ ba ak ñi nga xamante ni ñooy askan wi ñoo ngi réclamé ñu def fa ay grillage, waaye ñenn ñi nee nañ bu ñu ko defee tamit teewlu xale yi dëgër nañ bopp, ndax tey saa yu ñu sangu lañ leen di jéem a dàq, waaye dañuy bañ tegal leen ci sax ay saago yu ñaaw. Ñu déglu nag li nga xamante ne nii mooy témoignage yu askan wi.
Man la sëñ Saliou. Man démb fii laa jaar. Bi ma jaaree fii démb, man leen booy jóge leen fii, ngeen bàyyi li ngeen di def. Xam nga rek boo yoree ak njaboot, njabootu jàmbur goo gis di nga ko bëgg. Dégg nga, ma yor sama yet, mais ñaan ma grand sa grand faale wun la, lijjanti wun la. Waaw, man leen booy te ngeen a bàyyi li ngeen di def, ñaan lijjanti wun la. Waaw, boo xamee sax ñu fekkal foofu. Man leen jërë ngeen jëf. Léegi ci laa dem, man jaar ni dem sama yoon quoi. Même barkaati démb tamit maa ngi fi jaaraat. Am na benn gayan boo xam ne bi mi ngi taxaw fii moom tamit yor aw yatam ni leen booy génn leen fii, damay dem commissariat dem wooyu police. Ñu naan quoi, danoo faale ndeyi police, faale wun sapeur, faale wun police. Man nag li ma ci man mooy len lii ay waxi kese da koo fajut. Jéem leen a xool leneen loo xam ne beneen solution boo xam ne bii man ngeen koo def, booy yi bàyyi fii nii, parce que nawet baa ngi nii di ñëw, yaa ngi may dégg, te bu ñëwee benn instant affaire bi day gën a garaaw. Man daal li sama xalaat mooy ngeen jéem a xool beneen solution boo xam ne man ngeen koo jéem a doxale fii, booy yi bàyyi fii partout.
Waaw, man de vraiment li nga xamante ne nii man moom laa ci xalaat muy autorités yi nga xamante ne nii ñun ak ñoom ñoo seq dëkk bi, ñu dimbali ñu ci li nga xamante ne nii moom mooy ay grillage yi nga xamante ne nii dinañu ko grille, dinañu ko wërale ci bassin de rétention bi. Parce que man njort naa ne loolu bu amee, xale yi dootuñu am possibilité pour jóge ci seen daara yi wala jóge ci biir kër yi di dugg si ci bassin bi ba lu mel nii di ci mën a am. Ndax en général comme li nga xamante ne ni tey fii nga taxaw, yaa ngi gis ne dafa dend ak national Kaolack bi, jege marché bi lool. En même temps oto bi nga xamante ne nii dafay wàcc jóge Kaolack di jaar pour jëm marché Ndoumbé Diop wala biir dëkk ba, am na danger bu rëy pour surux ci lu mel ni canal bi, parce que vraiment amul benn protection. Ñu doon ñaan autorités yi nga xamante ne nii tey ku ci mel ni préfet, maire ak ñu mel ni moom, ñu dimbali ñu ci li nga xamante ne nii tey bu ñu demee côté ci yeneen bassin yi nga xamante ne nii gis nañu ko, giri nañ ko, protéger ko ba nga xamante ne nii xale du am accès pour dugg fi.
Ndox mii ku ñu ci dimbale defal ñu ci sécurité, ñu sant Yàlla, ndax xale yi bu ñuy jóg seen kilifa yi duñ leen yëg. Taaliba yi barki démb laa fi jaar ci pax mee, ba ma fi jaaree laa naan lii day wóorul, ndax xale yaa nga mel ni ku nekk ci géej di sëmb, te xam nga loolu wóorul, te seen ndey duñ leen yëg, sëriñ yi li tamit duñ leen yëg, ndax dañuy génn dem yalwaani ba buñ defee ñëw dugg fii ci ndox mi. Buñ ñu ci dimbalee sécurité boo xam ne xale yi duñ fi dugg daal, dinañ leen sant, nan ñu ci dimbale bàyyi ci xel.
Bon, buñ ko mënee wërale tamit moo gën, mais teewut boo ko wëralee tamit dañuy bëtt grillage yi duggaat ci biir tamit. Booy yi moom kenn mënu leen a téye, ñoom lu xas ba ne lii la lii la quoi.
Yow boor bi nga dëkkee?
Man sama kër a ngi nii, sama kër a ngi nii ci ginnaaw. Man ci terrain bi laa dëkk, sama ginnaaw terrain bi ak sama kër ñoo dend.
Kon du tey jii rek, yàgg ngaa gis.
Non, booy chaque jour ñu ngi fi, chaque jour ñu ngi fi, chaque jour ñu ngi fi. Waaw, man nag li may wax mooy lenn: commissariat, gendarmerie, buñ ko manee nan ñu dimbale ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba Mbacke te Yàlla tax ñu jéem a xool beneen solution pour mën a dawalee fii nii. Waaw, parce que ku jur doom rek war ngaa sóoraale lu bari. Fi mu toll nii maire yi moo tax fi mu toll nii ku sa doom génn nga jàpp ne ma nga ca ndox ma, te c'est normal, ñu ngi ci ndox mi.
Yéen a ko déggandoo askan wi, waaye di fàttali ne génie militaire bi mu fi ñëwee daaw commencé def bassin yi, biñ paree boobu préfet Diouk moo fi nekkoon, kii monsieur le maire Malick Fall Diouk rappelé woon na ko ak gouverneur pour mu daal di jëli matukaay clôture li nga xamante ni mooy bassin yi.